Fi may check microphone bi kay get jack sa copine léeg léeg may rap di lay rey ak ego ci ngay fen naan rap du me cee ndax ego fi ngay day di rap di dee make money sadik ngay def ni man pour xëy teg ne lay saagi may dem man ak sawsi foog ni ñëpp ñu war a gis dellu ma naan ni daw du gaaw a kay baraakis demal nga laajte dere ndax gat bi soxla na xaalis dere takku ma tere liggéey rek a fi garanté dere turu ma dere Yàlla rek a fi gën a diis intérêt bu la taxee jóg kon keneen doo ma mës a gis si taalu xaj bi nga doon xaar si maalu rap bi nga doon sax parce que ñëw ma wan la booy si naa bu baax li nga doon mooy moo tax may gën a xoos xalima bi ne sama ndeyjoor bu soobee kii may yow waa ji yor business bi ma lay doon. Génération bu weesu lay fay man du ma ci caméra dafa leer dina fay te papa jàngal ma rap loolu déggoo ko fenn te maa koy teg carrément yaa ngi yaa ngi may fay. May kan da nga bëgg a xam may kan? Yow may kan? Est-ce que xam nga yow may kan? Yeah, maa ngi juddu bésu vendredi 22 mars balaa boobu mun naa maag mère bi benn 9 mois. Aw ma jotu fete sama birthday, damay fexe ba kenn du fàtte sama bésu dee. Dip laa tudd yow nag. Ok, li si des ñàkkul solo mais jarul wonante ay carte d'identité. Policier bi lay sauvé, ñàkkul ngeen rombante xamoo turam te nee nañ moom moo res sa kaaraange. Bu xool si li may def bu bàyyi seet si li may niroo, bu xool si li may def bu naane kaa si yeneen niroo. Jàppal ni man maay gumba bi lay won sa yoon, jàppee ma xaju buum bi bañ a fësal sa xeetu drogue. Xoolal ma Michael Jackson, Bob Marley ak James Brown. War nga ma xàmmee xëy na mag yow a bokkoon école. Man la tiim te ay junni soo lay bindandoo. Sama maladie moo ngi ci album bi moo la tiim. Génération bu weesu lay fay man du ma ci caméra dafa leer dina fay lu papa jàngal ma rap loolu déggoo ko fenn te maa koy teg carrément yaa ngi yaa ngi lay fay. May kan da nga bëgg a xam may kan? Tout le monde. Yow may kan? Est-ce que xam nga yow may kan? Ñëwal ba sama makka. What's up? Yeah. Yo, sant Yàlla ci air bi may nooyi nii. Maa ngi màgg ci xel di def son yu diis. Naaj bi tàngagul, jaww ji xaw a niis. Ndànk ndànk ni jéegi dem joobi ji. Ñàkk tax may gis meer bi di sonn ci. Jàng tout tànk yi fem école bi chi. Papa xaw ma business yi ngay dox mais gis. Naa la te dara du tee mu doon sa fils. Sama turandoo moo tudd Dominique. Ba xamul sama tur dëgg mën nga ma wooye Dip. Maa ngi sama kol di bind poésie. Ba amul benn règle noo ko defee coow du jib. Tànk baa ngi si yoonu feesal place de l'Obélisque. Ñàkk tànk bi yàpp lañ ko war a soosee fiis. Boy baa ma gaawantu te dama war a toog église. Ba bopp bi lu nekk fay daw ni sax. Guddi ak gàtt lool. Bu subaa problème yu bees. Yenn saa yi doo sax xam nooy def. Da ngay mujj paate ak ay coono. Ku fi xas eh ku fi fii ku fi xas doo yéeg maa ni nga doo yéeg. Duñu ñaan rek lépp moo dañuy raag ba dal ci mee. Te yenn saa yi doo sax xam nooy def. Surtout boo juddoo ci yenn koñ yi. Di nga xam ne ku fi xas ba di nga xam ne tout le monde di nga xam ne xas ba wa doo yéeg maa ni ku fi yo yo fi temps bi rek dul sonn. Montre yi di wëndeelu te duñu miir. Naaj bi musul guddee tëdd moo tax musul biddanti. Nit yi di ñaan weer bi dee pour mën a am lu ñu dundee.
Répété liñ jotoon def di ko defaat comme ça su ne bureau marché chantier grand place bopp koñ ak adle gaare taxi dàkkante car rapide du mu sa jeex ba ñii di takk ñee di jéem a dagg bu mu gàccee ñële di job ñii di sàcc ñee di yuuxu sàccee life rafet di jabaru jàmbur te neex di ceebu dëj rafet comme li Yàlla nangu neex comme lu ñu tere yëpp jàmm rasi si ni neige musul am ci yenn dëkk taxu dëgg musul xóot waaye du ñëpp a ñeme tëb ñëpp a mën a dox waaye du ñëpp xam fan ngay teg sa tànk ñëpp mën a njool waaye du ñëpp xam nan ngay def ba màgg lépp mën a cool waaye du ñëpp mën a doon defe yaa waxtaanal ak sa njëgënaay ba. Yow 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 rek. Kaay toog fii doo dem loo wax d'accord.